Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, gërëm ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu door ko kon waxtaanee laale ya ngeen xam ni moo doxoon ci fan yi ñu génn ci diggante nappkat ya nekk ca Kayaar ak ca Mboro, tax ba ay mag yoo xam ni ñu ngi foofee ca diwaanu Kayaar ànd ceeg imam ya nekk ca gox ba ak i kuréel yu ëmb ay nappkat, lépp kon ngir dox tànk jàmm, liggéey ga ñu mun ko wéyalaat, ñëpp kon mun a nekk ca la ñu ne woon. Mu tax kon ñu dem amal ay ñaan yoo xam tey ji la ñu xëyee, muy di ñaan kon alxuraan ci dëkk boogee ak mboole mu jàkk ya nga xam ñoo nekk ca diwaanu Kayaar. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoom ñoo ko téye woon.
Jàmm fii ci Kayaar, ñu gis ne mag ñi, kilifay dëkk bi, jaraafu dëkk bi, ñoom ñépp jóg gunge ndaw ñi ngir ñu wàccee kaamil, fexe ba jàmm amaat ci diggante ñii di waa Kayaar ak waa Mboro.
Di sant commission nationale bi nga xamante ne si Pierre Mboup moo ko jiite, te ñuy wër di def li nga xamante ne si moom mooy médiation ngir jàmm am. Di sant aussi kilifay Kayar, parce que kilifay Kayar waxtaan nañ ak njaboot yi ba démb xale yi àndandoo nañ seetal dëkk bi ba mu set. Tey jii ñu jox nu ndigal ñu wàcc ay kaamil, def ñaan ci jàkkay Kayar ak jumaay Kayar yëpp pour jàmm dellu si.
Fii ci Kayaar daanaka ay fan a ngi ni benn gaal tëmbul ndax ay wi. Loolee tax nag ginnaaw bi ñu wootee jàmm jii de, ñoom ñi de nee nañ fas yéene nañ dooraat seen ab liggéey ci samedi gi.
Incha Allah suba ci samedi gi activité yëpp day delluwaat à la normale, kenn ku ne na dellu ci ay yitteem.
Youssoufa Fall gis ne njiitu réew mi rekk ci mën a jël dogal ndax lépp mën a tegu ci yoon.
Macky Sall lu mu am jox na ko mool. Plus de 5 milliards ku ko génne def ko ci benn secteur, bëgg nga secteur boobu def nekk ci jàmm, bëgg nga secteur boobu développé. Bi mu déggee problème bi, jël na ko en mai, mu ni ministre bi li ma lay laaj mooy nga jox ma rapport de manière fidèle. Li ñu bëgg ci Macky Sall na xam ni Ndar yàqule na alal judul jeex, Kayar yàqule na alal judul jeex. Moom président de la République bu nu mënee dimbali lu mu gën a gaawee, mu dimbali père de famille yooyu ñu jotaat seeni matériel pour liggéey, ndax ñi ci gaañu tey li ci yàqu ci alal kenn xamul nu mu toll.
Jamono yi nag lu toll ci 19 ndaw fii ci Kayaar nag teg nañ leen loxo ginnaaw bi ñu leen di topp ay yàq-yàq ak ay kër yu ñu taal. Ba jamono yi ñu ngi ci kaso bu Thiès. 21 ndaw ca Mboro ñoom it ñu ngi ci garde à vue. Ci ay waxtu yu néew de daañu leen yóbbu ñu jàkkaarloo ak procureur.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci leneen. Chaque kon at gu jot suñu mbokk chrétien yi jëflante gu rafet ak gu ratax nga xam ne ni moo am ci diggante jullit yi, loolee ñu koy firndeel rawatina ci séddalum lii di ngalax ca Grand Yoff. Suñu équipe ba doxantu fa dem ci njabootu Marie Madeleine Sarr, ñoom ñu bég lool ci dëkkin ba, ndax du ñoom képp seq nañ kon dëkkin googee ci biir kër ga ay jullit. Loolee doon loo xam ne ni lu am solo la. Donte jafe-jafe am na jamono ji moo xam ci marché bi, teewul ñoom lépp loo xam mën nañu ko ngir dugal ko ci loolee nga xam ni kon moom la ñuy defar ñu mën kaa bokk ak nit ñi. Habib Faye ak Pape Sangone Mbaye ñoo fa demoon.
Mère Marie ay paanu garangal ak ay siwo yu def ngalax ba mu fees, yeneen yi araw caakiri la def mooy li ko wër. Yeewu suba teel ngir mën a defar ngalaxam gi, mu doon loo xam ne at gu jot daf koy jëfe, donte sax dund gi cher na jamono ji.
Ndax siwo tiga dëgg mi ngi dem ay 22 000 wala 20 000 francs. Ma jënd 3 siwo laa jënd. Waaw, suukar bi maa ngi ko jëlee booru Gàmbi. Ñam dafa baax pour joxe, ku du joxe ñam nag baaxuloo. Waaw, li nga xam dañ lay jox nga yëkkati jox leen, mais ku la joxul sax danga koy war normalement jox leen, ñu xam ne kii catholique dëkk na fi.
Moom njabootam yu jigéen ñi ñoo koy wër ngir mu séddale li ni mel. Njaboot bu ne dina la jox siwo 5 kilos.
Chaque année dama koy wàcc, bu ma xamee ne rek des na 2 mois mu commencé di jënd ndànk-ndànk teg. Man ñeenti paanu grangaar yi lay defar. Waaw, di ngeen fekk nag ñu commencé séddale. Waaw, suma dëkkandoo yi yëpp jox naa leen.
Fii ñi fi yeewoo ay jullit ak ay catholique lañ. Lii di wane ne dëkkin gi sell na te neex na, di gën a firndeel ne Sénégal jullit ñi ak catholique yi benn lañ.
Ko gën a mën a may parce que mënoo ko neexoon defar ñaari paanam rek séddale ko wala mu yemale ko si biir këram, mais defu ko. Lii nii nga fi gis yëpp ëppoon na ni ñun ba ñuy xëyee depuis si fajar ñu ngi defar, mais loo defar boo siwo sax boo ko tibbee dëgg mën la yokkal.
La wax sànq rek, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndey ak baay. Koñ bi amuñu fi sens interdit, te wax dëgg Yàlla, macha Allah, nekk na ñoom dëkk bu rafet. Ñun bu feet jotee sa tabaski bi jotee wala korite duñ togg sax añ nag.
Seenig déggoo soo duggee moom ngay gën a ràññee. Seenig diine ku ci nekk ak na nga koy dundee. Lii bu antoo yar gi leen mère Marie yar la.
La mbégte la. Xam nga lu tax li tax Yàlla def li xamu leen, xamuñu ko sax ñun ñii. Ñun lii dafa jiitu suñu judd.
Parce que lii mooy war ne chrétien ak musulman ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ngalax nag nekk na plat boo xamante ni faaw nga am tigadege, am dugub, suukar, am buy. Léeg-léeg tamit ñu def ci lii di fleur d'oranger gën ko neexal. At wu jot ñoom ñii di chrétien yi dañuy gën a yokk seeni jëf ju baax ngir mën a bégal jullit ñi. Yenn ci jullit yooye sax ñëw nañ jël si seen siwo ngalax yi.
Jërëjëf Habib Faye. Ñu doxantu ba ca marché Castor. Lu ëpp weere ngi nii ndox mu bon ba fay àgg juri jafe-jafe ca commerçant ya fa nekk. Ñoom ñi koy ñaawlu ne donte sax ñu ngi fay taxe, mairie ba amul genn taxawaay goo xam ne amal na ko ngir lu ni mel ñu mën ko faa dindi. Leneen lu leen tiital mooy ñam ya nga xam ñu ngi fa ak ndox mu bon mi, jàngoro ya ca mën a tukkee. Ñu teewlu ci reportage bu Pape Fara Ñing ak Pape Sangone Mbaye.
Ci jafe-jafe yu doy waar yi diggu ndox mu salte mi, xet bi daal di naqari lool fi li ñuy obligé di fi liggéeyee. Ñu ngi fii ci marché Castor, jaaykat yeeg client yi bés bu ne lii la ñuy daj, ndox mu ñuul lool ànd ak li nga xam ne moo nekk salte bu doy waar.
Non, lii ñaaw na. Ay jigéen ñoo ne fii xëy di fajaru di ñëw di daan seen doole pour dundal seen njaboot, ndax amuñu sax, amuñu feneen fu ñu jëm, amuñu leneen lu ñu def, kenn du leen fekk ci seeni biiri kër.
Choléra mun na fi génn, typhoïde mun na fi génn, des maladies très dangereuses mun nañ fi génn. Ah, fii moom lii daal la ñuy dund chaque jour.
Ndox mi, ah, benn canal bu mag la bu nekk fële, mu ngi fii rek ci Derkere bi nii fa lay jógee bu ñëwee ci marché bi fii.
Tey situation bi sax dafa dem laal li nga xam ne moo nekk seen gafaka, ndax client yu bëri daw nañ marché bi.
Kenn ñëwut, kenn ñëwut, ñoo ngi nii. Boo jëndee jën doo gis koo ko jaay, salte bi metti na torop.
Client yi ndànk-ndànk barewul de, ñi ñëw moom barewul. Tubaab yi ñuul yëpp daw nañu, ah, ndax salte bi.
Gisuñu benn client. Barki Serigne Saliou, 4 heures la ñuy yeewu, 4 heures du matin la ñuy yeewu. Bu ñu ñëwee xëy si ci marché bi, client ñeme ma fee ñëw.
Naam sax ñu ngi dund jafe-jafe yu métti yi, waaye ñoom commerçant yi ñu ngay woy ba léegi di fay ay taxes, di ñaawlu ni nga xam ne noonu la leen mairie bi seetaanee.
Dañuy dajaloo yeneen saay ñu ne du ñu fay duuti. Waaw, su ñu waxee du ñu fay duuti, ñeneen ñi dugg ci suuf fay, ñu am ñeneen ñi ñëw ramasse leen.
Li ngeen gis fii nii mooy taaru marché Castor, moom la ñuy dund lu yàgg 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 yàgg, te vraiment mairie bi deful benn effort pour jàppale ñiy jaay fii. Fii mooy encombrement, insalubrité, eaux usées.
Nag dama ne booy wax droit de la femme wala nga naan automatisation de la femme, di leen jàpp bala nga leen di jàppale nañu wér, parce que lii ku fi yendu bés bu ne daf lay wóor ni boo tëddee doo jóg. Nañ waxante dëgg, environnement dafa nekk ci loo xam ne dañ ko war a xeex.
Ci fàttali rek, lu ëpp benn weer mu ngi nii ñoom ak ndox mu salte mi ñoom ñoo dëkk. Li nu mel mën a jur jëye ju doy waar ci wàllu li nga xam ne moo nekk seen dëkkuwaay ak seen wér-gu-yaram.
Dem ba Liberté 6 extension ca cité Barak, foofee nag am ñu amal dëkkin goo xam ne daal teguñu ko ci yoon, tax ba kon kii di préfet bu département bu Dakar ànd ci takk der yi dem kon ngir amal ab opération foofee jëlee leen fa. Lépp rek bokk kon ci gouvernement bi la mu nas muy kon zéro bidonville ci biir Dakaaru Ndiaye. Mor Talla Tine di préfet bu Dakar yëkkati na ci ay kàddu jokkoo ceeg Maymouna Ndiaye ak Yaya Diallo.
Comme niñ ko nemmee ko, état du Sénégal def na fi liggéey bu am solo, ndax tabax na fi ay immeuble, jëlee nit ñi nga xamante ni ñu ngi dëkkoon ci ay baraak, dugal leen ci immeuble yooyu. Malheureusement bi ñu defee loolu, am na yeneen nit yoo xamante ni ñëw nañ toog ci pegg bi, yaakaar ni aussi état dina leen defal lu mel noonu. Mais ni ngeen ko gisee, seen nekkin fii dafa xawoon a doy waar, parce que ci wàllu cet dese na fi sooxe lool, ci wàllu sécurité aussi. Alors gis nañ ni yu mel nii warul am, parce que ay béréb la yoo xamante ni non seulement nit ñi mën nañu exposé wu ci ay danger, mais aussi am na ay genre ñaawteef yoo xamante ni mën na fi juddoo, notamment trafic de drogue, trafic de personnes, entre autres. Moo tax ministère ànd ci ak yeneen service état ñoo ñëw tey pour jëmmal loolu, fexe ba nga xamante ni deuxième phase bi ñu namm ci wàllu programme boobu ñu mën ko réaliser. Téeméeri téeméeri nit lañ fi fekk yoo xamante ni kenn ci ñoom alors nekkul woon ci sécurité.
Ba tax na def ko dafa jaadu, ndax dina permettre ñi dëkk ci wet gi mën a sentir ci sécurité, mais aussi ñoom ci boppam nga xamante ni bu jëyee amoon mën na leen a indil gàllankoor, ñu génne leen ci situation boobu.
Wax leneen ci mbirum politique ak njàngat gi ngeen xam ne ni kii di Maurice Soudieck Dione def na ko, moom mi nga xam ni kon jàngalekat la ci mbirum science politique. Xam le ni moo xam Yankhoba Diattara ak Idrissa Seck, ku ci nekkoon bëgg na am toogu bu baax fii ak ñuy àgg ci élection yi ñu dëgmal ci weeru février atum 2024. Mu jàpp ni kon ministre des sports di Yankhoba Diattara, il faut que mu defarwaat, ndax moom it gis nañ ni que ni mu ngi gën di jege kii di président Macky Sall. Loolee kon jaadu na mu xool bu baax ana kon naka lay defee. Bakary Domingo Mané moom leneen la gis, rawatina ndaje ga doxoon démb ci diggante Yankhoba Diattara ak kon njiitam di Idrissa Seck. Ñu teewlu ci Alhassane Ba ak Mohamed Dieng.
Maurice Soudieck Dione li mu jàpp mooy démission moom jarul ngay dem di tàggu ji, boo ko sàkkoo mën nga ko defal sa bopp. Ci loolu mu fàttali sax li nga xamante ni ñu ngi koy duppee parallélisme des formes, maanaam.
C'est que ki nga xam ne moo la fal, ci kooka nga war a dem jébbal ko sa démission, ndax moo la fal. Moom la ñu naan le principe du parallélisme des formes.
Moom professeur agrégé ci wàllum science politique analyser yëf yi itam ci dimension politique am ci acte bi nga xamante ni moom Yankhoba Diattara teg na ko. Buñ sukkandikoo ci jàngalekat bi, li ni mel bu ko defee dafa fekk ni rek ñëpp jàpp nañ ne jamono ji moom gën na jege président Macky Sall que kii nga xamante ni defal na ko lépp ci wàllum politique.
Idrissa Seck moo ko formé, moo ko jàngal lu bëri ci wàllu politique. Depuis Yankhoba Diattara nekkee pépinière des cadres libéraux, ñu jóge fa sos M6, jóge fa moom ci boppam sax mu créé woon benn parti bu ñu woowee Fidèle. Parti boobu naroon sax porter la candidature d'Idrissa Seck en 2007. Kon am na noo xam ne su ko defee du rafet, te mën nañ ko ci ŋàññi, te mën na ko yàqal ci ëllëgu politique am.
Analyste politique bi moom utiwut fu sori, jàpp na ni li ni mel wàllum comédie show la. Ndaje wi nga xamante ni dox na diggante Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara, ku ci nekk ci ñoom di jéem a positionné wu politiquement.
Diattara moom intérêt boppam moo ko tax a jóg. Xam nga dafa il s'est dit entre Macky Sall boo xam ne def na ma ministre ak Idrissa Seck boo xam ne depuis ma nekk étudiant daf ma jox ndombu tànk bu nekk. Defu ko parce que simplement dafa bëgg Idi, defu ko parce que dafa bëgg Sénégal, daf ko def rek ngir intérêt boppam la ko def. Donc moi je pense que d'ailleurs même après avec tout ça en fond, il y avait une manipulation, li ñuy wax la manipulation des symboles religieux.
Président Macky Sall ak Idrissa Seck fa ñu jëm ci jàmmaar loolu lay mujj, parce que président Macky Sall dafa bëgg a samp candidature am, candidature boo xam ne ndeyu sàtt réew mi daf ko dàq, te loolu Idrissa Seck du ci ànd. Voilà, donc moom fi mu ne nii dafay jéem a jouer ci wàllu politique ba nga xam ne même bu fekkee dafay continuer di ànd ak président Sall, kenn du ko ci ŋàññ.
Président Macky Sall mën a bénéficier wu ci li nga xamante ni moom mooy situation bi ngir mën a fexe ba néewal doole réew mi, bu ñu sukkandikoo ci analyste yi. Ci loolu itam jàpp nañ ne njiitalu réew mi Idrissa Seck dana wéyal logique bi nga xamante ni mu ngi ci wàllum communication ngir fexe ba yóbbu ñu ci li nga xamante ni moom mooy leeral dëgg-dëgg position am ci 2024 gi ñu dëgmal.
Alhassane Ba wax lu jëm ci 15eelu anniversaire u génn àdduna Thierno Abibou Mountakha Daha Tall. Xëy nañu amal ñaan ci Sacré-Cœur 3, jagleel ko xalif omarien bi nga xam ni ko làqu na 14 weer avril atum 2008. Ñu xam ne ci ndaje googee ni kon dinañu ubbi buntu jàkk ja nga xam ni jàkk omarien la nekk foofee ca Louga, ca quartier Mbarbat. Ajjuma lay doon, 21 weer avril, ci teewaayu xalif bi nga xam ni mooy Thierno Bachir Tall. Ñu teewlu ci kaddu yu Cheikh Tidiane Macky Tall yoroon ki yoroon kaddu gi ci micro Amadou Ba.
Juma boo xam ni jotuñu ko woon ubbi ndax jotul woon yegg, mu dem ba ci biir nag bi ko Yàlla indee moom Thierno Bachir, yal nañ ko Yàlla fayal, mu yeggale jumaa ji nag. Bi mu yeggalee jumaa ji lu yàgg, njaboot gi nag dajaloo ñëw ci moom, ñaan ko ni ko: "Papa nag, jot nañu ubbi jumaa ji, comme liggéey nga ko ba mu toll fi ba mu pare, ñu ubbi jumaa ji nag, mu nekk jumaa Muntaga Daha." Mu d'accord seeg njaboot gi. Ñun njaboot gi ñoo dem ñaan ko loolu, mu d'accord si, ndax ni sama mag yi lañ doon liggéey mooy doon seen yéene. Moo tax nag ñu jàppoon bis boo xam ne nag bisu ubbite jumaa ji la ci Louga.
Moo ngay wax ay baax yu muy def ci moom.
Bachir Mountakha Taha, ñu jàpp ko nag le 21 avril, muy ajuma gi mujj si koor gi, wala boog su fekkee tombeeg nag ajuma boo xam ne bisu julli gi la sax dañ ko ciy def.
Bu ko defee njaboot gi yëpp xame ko noonu, xam ni loolu mooy mbébétu sëriñ bi, waaye mbébétu njabootam ci moom, mu nangul leen ko. Sëriñ bi nag du rafetu woo si nag islam yëpp, xam ni islam ñoo ko moom, ndax jullit moom su ñu nee ubbite jumaa rek, kuy jullit yaa ngi ci biir, rawatina nag naata ngoom diine yi nga xam ne ñooy xalifa yi. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ko yëgal réew mi yëpp en même temps, incha allahu.
Mu ngoog, ci kàddu yooyu kon la ñuy tàggoo ci xibaar yi. Kon buur na di leen di jaajëfal ci teewlu bi, dig daje incha Allah bu 20h jotee ak yeneen i xibaar ak soxna Sara Cissé. Ñu ngi leen di ñaanal ak jàmm.